Sax kay gëj na maa déglu ci affaire yooyu noonu, mais bu njëkk daanaa ci déglu.
Maanaam ba yow Baye Fall bi, yow ñaata kaa nga jot a déglu? Sagam yow si rajo nga dëkk.
Oui, dégg naa am nañ 7 cas 7.
Sept?
Waaw.
Pour Sénégal fépp wala?
Waaw, Sénégal la, waaw.
Xanaa du Touba de moom kay. Touba affaire yi déggoon naa génn na fa moom.
Non, fii Dakar, Dakar la, Dakar.
Dakar lay doon.
Mais affaire yi yéeme na, dégg naa de, bu la dalee nii da ngay faral sa yaram di tàng, affaire yooyu ngay saxat quoi.
Dégg naa ko de loolu. Man moo tax affaire yi léegi nangootuma génn. Keroog dama doon déglu benn son, waa ji di ko wax, ma ne ko de affaire yi mujj naa métti.
Oui, noonu lay demee.
Moo tax man
Affaire yi seen.
C'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun na def. Il pensait pas que je pouvais le faire. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Ku munul na dem toog te xam ni que li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, déedéet, li ma jig.
Waa ngi nii rek.
Gis nga de, maa ngi nii rek gars, yaa ma dem ak dikk rek.
Mais ana kaar gi bàyyi?
Waaye kaar moom kër gi ñëw naa démb gars.
Ah.
Waaw.
Dem ci kañ?
Dem ay ngoon yooyu laa ñëw.
Ah.
Waaw.
Mais lépp jàmm na?
Waaye lépp jaamu kay gars.
Nice.
Muy saxetu waay.
Waaye gars, lan la?
Ah, da ngaa saxetu kay, man kay boo saxetoo moom kay damay changé langage.
Ah, waa li ngeen wax gars.
Dafa yéeme de man de.
Ah, ku saxal rek gars ngeen bokkoo def nii gars. Ñu dee nii.
Kiiwuma sax, réseau bi moo gawut a nekk.
Ah, bàyyi gars, man corona wu ma de.
Ah.
Lay corona wu ma.
Yaa ko wax de, ñun de waxuñu ko. Kitu moom dama kaa mënul kii dara. Yow Samb da amoon nga keretu médecin.
Mais say lan?
Amoon naa xaritu man.
Demal woo ko mu ñëw testé ko, man sàkkitu moom ah.
Man de saa yi bàyyi, billahi wallahi, ba ma gëjee, ba ma juddoo laa gëj hôpital.
Eh.
Ba léegi dama hôpital.
Waa kaara médecin bi.
Waaye yow mukk waay, ki ma fi bàyyi nga may médecin.
Naa wax seen bi.
Li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul a fils.